Génne ko kër gi.
Génne ko kër gi.
D'accord. Complément de l'information, ndaw si aussi jàpp nañ waa ji, jàpp nañ ko finalement.
Waaw.
Ah d'accord.
Ba affaire bi virale sur les réseaux sociaux, xam nga rek réseaux sociaux dafa am doole. Ñu commencé jëkkër ji dafa bon, xam naa nag. Ci leen pression bi kii. Ñu jàpp ko, mais li nga wax noonu tamit daf ma ci touché trop. Partie bi femme bi naan: bëgguma fi sa toog, mais samay doom ñoo ma fi bàyyi.
Sama doom yi. Sama doom
Mu leen na ne kon yàgg nañ ko génne, yàgg nañ ko bundu xataal, Mais bëggul dem bàyyi fi doom ji.
Bundu xataal. Di ko toroxal.
Mooy loolu, waa koñ bi, waa koñ ba tamit def nañ ci geste bu rafet.
Mais moo taxit nit ki waajur moom mooy sonn ci doom, mais am na doom ñoo xam ne ci ñi ma ko doom yi ko sañ a wax dañoo ñàkk jot.
Léegi xaaral.
Xam nga-
Balaa loolu yëpp léegi on va étayer quand même cette information, taxaw ci bu baax. Qui peut mener des éclaircissements par rapport ak l'arrestation de ce monsieur? Dañ ko jàpp, dégg naa waa ji.
Waa loolu moom.
Mais nag waa ji man jàpp gi ñu ko jàpp.
Information bi yaa ma ko jox, Bamba, mais dafa am sànq lu mu naas wax rek ma revenir foofu. Gis nga moment biñ koy génne, femme bi mu naan man samay doom ñoo ma fi bàyyi, parce que elle paraît que am na ak waa ji six doom.
Billaahi.
Mais dafa am doom yoo xam ne duñu doom, na ma Yàlla jéggal.
Foofu laa doon dugg.
Parce que gis nga souvent lu ñuy wax naan lu puub ndey lu mu lax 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 doom war na cee mën a toog.
Bamba daggee Ci la doom di
Gis nga boo amee sa yaay mu jur la fu mu la war a juree, yar la nu mu la war a yaree, même boo yoree sa yaay muy jaay boppam ci biti, ngeen baal ma ci kàddu yooyu, wala muy naan sàngara naka su dul noonu sax, war nga mën a protéger sa yaay.
Xamadi.
Mais fee yi ma gis doom ji def révélation ci réseau yi, daal di dem ànd ak ay bàjjanam beddi yaayam, kooku moom gisuma ku ko gën a yées ci àdduna.
C'est le même dame.
C'est le même dame.
Doon expliquer noonu.
Muy def yenn révélation yoo xam ne si yaayam, c'est du n'importe quoi. Yow ñi nga xam ne mooy dëkkuwaayu yaayam, ñi mu dëkkandool dañu dégg coow li, xam ne kii kat jàmm la dëkkoon ak jëkkëram, mais depuis jëkkëram bi mu takkee wujju, problème yi commencé. Ñu daal di jug, daal di fekkee coow li, ñoo obligé daal di ketal ndaw si pour mu mën a am argent de poche boo xam ne daf koy yor, parce que bañ koy génne ci kër ga amul benn bagage boo xam ne topp na ko. Yow rawatina nga nekk xale, nga ne droit ngay def, parce que xale bi moom moo wax mu ne mu ngi université en droit. Nga am 20 ans nekk magum jëmm, fac droit la nekk.
droit la nekk.
Nga am 20 ans nekk magum jëmm, xam jàjj ak joor, sa yaay sëy fu mu war a sëyee, jur la fi mu la war a juree, problème am ngay dem ànd ak sa wàllu papa di bàyyi sa wàllu yaay. Man de sama yaay nu mu mënti mel duma ko weccoo kenn ci àdduna. Nit da ngay fonk sa ndey.
Donc Mounass loolu la doon wax maanaam.
Loolu laa doon expliquer.
Doom ji dafa ànd ak papa ji.
Papa ji.
Di xas yaay ji.
Waaw.
D'accord. Dinaa ci ñëw, mais dama dégg benn information également comme quoi que dañu arrêté le gars. Le jëkkër ji xuma ma ne man suñ ko arrêté ban infraction lañ ko war a toppee?
Parce que sax man ci ki ma ko yëgee mooy Ourey Thiam Préra, la grande journaliste. Donc moom dafa porter affaire bi combat. Xam nga rek jigéen moom Sénégal dañuy sot. Donc xam naa nag pression boobu. Mais yow loolu rek déjà infraction la. Sëy ak nit ci farata ak sunna ba muy xale, nga am ak moom six doom, nga dem ba takk ñaare génne ko sans aucune raison. Te bu nekkee booy génne nit, yoon daf ne nga est-ce que xam am na fu mu jëm.
Génne yére.
Parce que mënoo même sa doom amoo droit génne ko te amul fu mu jëm.
Mais fase moom nekkul ci code pénal bi.
Mais gis nga gis nga Bamba.
Fase moom Fase moom nekkul ci code pénal.
Gis nga Bamba
Fase moom amul kenn kuñ ciy tëj moom. Bu dee fase la rek.
Mais abandon, abandon.
Parce que kuñ fase
Xam nga souvent dañ ne abandon de domicile boo ko defee yoon am na lu mu wax foofu. Rawatina nga bàyyi say doom.
Parce que waa ji waa ji ñu jàpp laa bëgg xam lan lañ ko jàppee.
Mais waa ji boo xoolee dafa jàpp jabar ji dóor ko ba pare génn ko si kër gi Bu mu
Waaw, bu dee waaw. Bu dee dóor moom, bu dee dóor.
Ahmadou, même bu ko dóorul woon. Ahmadou koo sëyal 6 ans amul fu mu jëm, yorul sax argent de poche.
Waaye yow.
Il paraît que Binta moo doon wax que ni sànq dañ ko doon ketal. Donc kooku boo ko génnee guddi. En plus infraction bi guddi la am.
Heure bi ko génne noonu dafa ñaaw.
Xanaa loolu mooy demal xaru. Donc loolu rek infraction la, parce que am na yeneen dëkk yoo xam ne boo fa defee jigéen loolu, mais yow foofu doo fa fanaan.
Ba pare am na benn cagnotte boo xam ne man ci page u Bijou laa ko gis, Bijou Ndiaye de la TFM. Mu ngi koy defal cagnotte pour jox ko femme bi. Kon tey xam nga tey bu fekkoon femme bi nekkul si yoon wala leneen ak leneen, kon waa ji justice du dal ci kawam. Mais dafa am loo xam ne am na góor ñoo xam ne sëy ak ñoom c'est musiba la. Yow imagine koo xam ne dafa def ak yow 20 ans de mariage. Kooku lu mu mënti mel, lu mu mënti bon, war nga ko mën a bàyyi nga seet ci xale yi, njaboot gi ngeen am. Fee bi lu mu mënti demee wala lu mu mënti garaaw, war nga mën a téye sa jabar, parce que sëy nag dafay am foo xam ne bu fa tollee sëyoog ak nit ki, mais da ngay téye nit ki ndax say doom.
D'accord. Mounass, léegi doom ji lan la wax fa doomu femme bi?
Doom bi dafa am benn femme bu nekkoon ci internet bi di def live.
Femme bi daal di doom ji daal di dugg. Fekk femme boobu da doon ci affaire ci fee bi la doon expliquer, ci fee bi la doon wax.
Jegal sa micro jegal.
Léegi bi muy wax ci fee bi, après xale bi daal di dugg si naan ni ko: yow yaa ngi wax naan sama yaay, sama papa dakaa dóor, sama papa dakaa génne kër gi, du dëgg. Waa Binta, loolu bu dul dëgg la la. Dóor na ko, génne na ko te kër gi ñun ñëpp gis nañ ko, teg nañ suñu bët. Mais nag dafa nekk doom joo xamante ne xeexlewul ndeyam. Gis nga xale bu fekkee xeexlewoo sa yaay rek di nga sot sa ndey. Te tey xale bi sot na ndaw ndeyam devant tout le monde. Taxaw xale bi taxaw ni sama yaay dafa yàgg a tooñ sam papa.
Mais est-ce que moo ko tey?
Du togg, du def nii, parce que am na woon ay mbokk, ay njëkkee ki goro yu nekk ci suuf di sol ci nopp xale bi di ko wax. Ndax xale ba, xale buñ sol yàpp mag la, la mu wax du waxu xale.
Mais mun naa, il faut faire très attention. Njëkk, est-ce que mën na sol nit diggante ma nit ak yaayam quoi?
Doom, ah, xale bi dama wax ñu dégg.
Mu ne xale bi dafa déjà nee na yaay nee na Yaayam du togg.
Xas yaayam kay la def. Nee na yaayam du togg.
Waaw.
Bu ko papam andee ravitaillement, ceeb beeg dëwlin bi yëpp mu tibb ko di ko jaay. Mi ngi ci internet bi.
Ah voilà.
C'est que nag Bamba.
Voilà.
Xale bi moo ko wax.
Voilà.
Yaa ngi dégg?
Voilà.
Ni sama yaay toppatoowul sama papa. Lu mu am dem yóbbu ko, xawma luy avec man ay natt, ay tuur, ay genre yooyu.
Avec affaire natt, Waaw, natt yi.
Seen affaire yu jigéen yooyu ñuy def.
Ok.
Nee na moom nee na yaayam loolu lay def.
Ok.
Waaw, lépp loo xamante ni daal moom xale bi lu ñaaw la wax na ko yaay ji en tout cas. Waaw, man nag mënuma d'accord.
C'est que nag dafa am problème de famille yoo xamante ne même boo demee à la police, à la gendarmerie, ngeen di lijjanti problème famille, dañu naan leen delluwaat leen waxtaan seen biir. Xam nga delluwaat leen waxtaan boobu lan moo ko waral? Parce que problème famille day am yenn yoo xamante ni duñ la ko soulever yow. Yow da ngay nekk ci biti doo xam. Mais ñoom ñi nekk ci biir am nañ ay détails yoo xamante ne
Fambaay yi na ko déglu.
Ok.
Ñoom ñi nekk ci biir famille bi am nañ ay détails yoo xamante ne nii duñ la ko leeral. Maanaam comprendre nga déjà man li ma jàpp mooy xale bu jigéen bi, premièrement, première position bi mooy njëkk taxawee mooy est-ce que moo ko tey? Bu dee moo ko tey, est-ce que yàggul fekkee yaayam di def ay injustice wala naka su dul noonu? Parce que kenn ku ci nekk ak sa xol lan la àttan. Comprendre nga.
Mais ak lu mu mënti def, sama yaay na jàpp sam papa di ko dóor, sama yaay laay faral man. Sama yaay na jàpp sam papa di ko kajji, di ko xas, na xiif, na mar, na def lu ne. Sama yaay na bëgg sàngara, dama koy jox sàngara. Sama yaay na bëgg góor, dama koy jox góor. Sama yaay na dof, dama koy boot, dama koy sang. Je le dis et je le répète, man mënuma accepter yaay ku koy def nii.
Du moroom.
Man yaay tarbiyul jaamul. Boo bëggee am dara ëllëg man d'accord.
Mais munaas nag yaay ak baay yëpp munaas yaay ak baay yëpp kenn du ci morom.
Barke baay moo ko yor de.
Yaay du morom, baay du morom nag.
Man yaay
Yaay du morom, baay du morom et puis.
Waaye tamit dañ ne.
Yaay rek.
Te jigéen ñi nag kaay ma wax la de, boo jotee ak ñoom dañuy sos rek.
Yaay rek.
Barke Alxuraanul karim.
Waaw, mais xam nga ñëpp a ngi
Jigéen ñi. C'est vrai que plateau bi amul góor. Man rek a fi ne.
Bamba góor ñi dëgg nañ de.
Mais bon, écoute, ñu déglu quand même Ourey Thiam Préra ak ki nga xamante ne bii moom mooy la femme, je pense.
Daan moom tam par la suite entreprise bi mu nekk ñu embauché ko. Biñ ko embauché, Yàlla di ko dimbali ba mu am kër.
Kii wax di mooy la femme concernée, ah. Ok.
Ñu déménagé fii si cité bi ñu dëkk nii. Bi ñu déménagé mu metti trop nag bi fiy dëkk si cité bi demeewul woon noonu, buntu kër sax amuñu ko woon.
Ndeysaan.
Amuñu woon buntu kër. Cité bi tamit dëkkuwaay bi demeewul woon noonu, mu sori et tout, mais ñuy muñ rek di muñ, macha Allah, ba jamono ba macha Allah ñu njaboot de fur et à mesure ñu njaboot. Waaw, may liggéey aussi, Yàlla dimbali ma tamit may liggéey entre temps ma am liggéey di def ci kër gi ba quelque temps moom tamit Yàlla dogal mu xaw a tawat, mu tawatoon tawat bu xaw a metti. Ma jàpp ne comme sama sëy la te sama borom kër la te dama doon jógee fi ma dëkk dafa xaw a sori ak fi ma doon liggéeyee, ma ne ax lii daal sëy jaru ko, su ma génnee bàyyi sama borom kër ak samay doom yi ndaw, naa bàyyi rek arrêté gérer sama borom kër, xool liggéey beeg xool di xool état de santé am daal ak xale yeex yooyu. Ma Yàlla def mu tane. Léegi bi mu tanee ñu xaw ko fi mu nekk service am bi mu nekk ñu nommé ko. Biñ ko nommé ñu def si kër gi di kii situation tamit di changer. Affaire yi commencé muy kër gi boobu, kër gi bi ñuy ñëw, xam nga këru cité yi ni muy mel. Muy teg muy mu yëkkatiwaat, ma ne ko da ngay fexe nga tabax balaa ngay retraité. Ñuy am idée, wax dëgg Yàlla mu nekkoon koo xam ne amul, ñun am musuñu am benn problème ma am moom. Waaw, dañoo mës a déggoo, cité bi yëpp mën nañ ko témoin. Moo ma yar parce que xam nga ku la takk bi nga amee 16 ans moom kese nga xam.
Mais sama belle-sœur yi depuis toujours dafa am jalousie bu ne xaw ma man xaw ma. Waaw, te su ma xewlee waan lu nekk laa leen di defaral. Ñoom bu ñu xewlee ma yóbbu sama alal, yóbbu sama doole. Bi mu jógee nga ne le màkkawam bi li ma yoroon yëpp dama ko ci def. Waaw, pour bëgg rek sëy, bëgg lu leen neex et tout. Mais biñ fi ñëwee daal gis kër gi am na mu mel. Maa ngi ci kër gi, macha Allah, à l'aise avec mes enfants. Ñu gis ne ñu ñuy wax ne je suis trop à l'aise, nangam nangam, kër gi dafa rëy nangam. Waaw. Ñu commencé nag di ñëw su ma am na benn étape sax bu ma sauté. Bi ma nekkee Expresso, bu ma liggéey waan dañ fi daan ñëw. Am naa benn bon boo xam ne daf ma daan woo tout le temps, sama bon bi ma amee woon. Sama belle-sœur bi, même personne bi da daan ñëw su ma demee liggéeyi, mu ñëw derrière moi di def ay affaire, ay aspect mystique. Waaw, dañ ma naan sama bon bi daf ma daan woo, sama bon bi daf ma daan woo ne ma: "Tata, saa yoo demee rek diw dafay ñëw." Waaw, diw dafay ñëw. Ba problème yi nag commencé démarrer en 2019 bi mu jógee Màkka daal, ci la ñu commencé di am ay problème. Waaw, ñu naan ma c'est pas naturel, ñu c'est pas naturel et tout. Allo?
Ñu ngi lay dégg, soxna mama, ñu ngi lay dégg bu baax.
D'accord. Léegi nag 2019 mbokk yi ñëw gis kër gu pare, mu jënd ay auto, situation normale. Ñu commencé nag bëgg ma nag di ma commencé di ma xatal nag ci kër gi, di ñëw di def ay affaire. Waaw, ba Yàlla dogal nag mu am mu takk deuxième. Moom lañ ma njëkk a def.
En tout cas daal lii daal Binta daal lu ñu mën a arranger la. D'après li may dégg nii, war woon a egsi, c'est vrai, ci réseaux sociaux yi ba am ampleur bi mu am nii, parce que li may dégg wàllu sëy la ak wàllu fiiraange jigéen ak jalousie ak yu ni mel. Ah, d'habitude yi am ci biir kër yi. Donc nekkul scandale boo xam ne war na mën a teere ji ci réseaux sociaux yi. C'est vrai que dañu nekk ci benn monde boo xam ne maintenant lu xew rek teere ji ci réseaux sociaux yi, c'est doy na waar franchement. Lii yéeme na lool lool lool. Mais bon, version jigéen kaa ngi, en tout cas jigéen ñi ñoom ñu.